أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ngay julli, ngay taxawal julli juróom, di joxe azaka, di woor weeru koor, di aj Màkka soo ko mënee benn yoon ci sa dund. Mu ne ko wax nga dëgg de. Seydina Omar nee na ñu waaru, moom mi ngi ñëw di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ko yonent bi tonte mu ne ko wax nga dëgg, ndax kii laaj moom kon daa mel ni daa xam li ñu koy laaj bu la cay dëgg ak la daa xam la cay dëgg ba noppi, ba buñ ko waxee mu xam ne mooy dëgg. Nee na ñu yéemu, mi ngi koy laaj ba noppi, su ko tonto mu ne ko wax nga dëgg. Mu daal ko ne wax ma lan mooy gëm Yàlla. Ne gëm Yàlla mooy nga gëm ne nga gëm jëmmi Yàlla ji ak i malaakaam ak i téeréem ak i yonentam ak bis bu mujj ba, gëm ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal, moo xam aw yiw la, moo xam as safaan bala, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Mu ne ko wax ma lan mooy rafetal. Mu ne ko rafetal mooy boo dee jaamu Yàlla nga mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mi ngay jaamu, te xam ne boo nekkul di ko gisit moom mi ngi lay gis. Mu ne ko wax ma kañ la bis penc di taxaw, kañ la yowmal xiyaam di ñëw. Mu ne ko loolu nag ki koy laaj, ki ñu koy laaj, ki ñu koy laaj gënu koo xam ki koy laaj, mooy loolu maag yow a ci yam, xamuma ko, xamoo ko. Mu ne ko wax ma kon ay màndargaam, maanaam ay tegtal daal yoo xam ne ay firnde yoo xam ne buñ ko gisee ci jamono ñu xam ne léegi tey bis penc taxaw. Mu ne ko bu ñu demee ba jigéen ju ñu yilif di jur ab sangam, bu ñu demee itam ba ñi nga xam ne ñu ñàkk ñi nga xam ne dañ daan def tànki neen, di def yaramu neen, di sukkandiku ci ñeneen ñu leen di dimbale, di sàmm ak jur ne ci àll ba, bu ñooñu demee ba doon ay buur, di sutante, di ëpp leen, di gën a guddante tabax, su boobaa loolu mooy tegtale ne yawmal xiyaam mi ngi bëgg a ñëw. Bi mu waxee loolu ba noppi nag, bi ko yonent bi tontoo loolu, mu daal di dem. Ba mu demee, Seydina Omar nee na ñu toog lu yàgg, ñu toog lu yàgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ndax xam ngeen ki doon wax ak man ku mu doon? Ñu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Mu ne kooku Jibril la, dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine. Muy xadis boo xam ne kon njàng mu baree baree bari mi ngi ci. Bi ci njëkk ci liñ ci jànge mooy dañ ci xamee ne kon ndekete diine ñetti xaaj la. Lislaam, te mooy jëf yi nit ki jëf ci ay cëram ñu mën ko gis di ko seede, ak liimaan mooy li nit ki fas cib xolam di ko dëggal, ak lixsaan te mooy rafetal gi muy rafetal ngëmam, pas-pasam, ak di rafetal ay jëfam. Kon ñu gis ne ñetti xaaj yi kon mooy xaaj yi diine. Diine kon ñetti yii la. Faaw nit ki fas, faaw nit ki gëm ko ci xolam. Dafa am lu nit ki gëm ci xolam di ko jëfe ak lu mu jëfe ci ay cëram ak melokaan wu muy mel ci jëmmam. Yett yépp kon nit ki da koy boole diineem door a mat. Moo tax sëriñ bi di ñu jàngal ci barab yu bari di wax ne diine ji ñetti xaaj la: lu ñuy gëm ci xol ak lu ñuy jëf ci ay cër akuk rafetal. Aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ixsaanu. Am na feneen fu mu wax ne wantabihu fi anna diina llaahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ixsaanu laa tanaamu. Kon loolu li ñu njëkk a jàng ci xadis bi mooy kon ne diine ji ñetti xaaj la: lu ñuy fas cib xol ak lu ñuy jëf ciy cër ak melokaan wuy mel ci wu nit ki mel wu dëppoog na ko Yàlla bëggee. Nga xam ne kon jëf yi kese ju nit def jëf ci ay cëram te ànd ak pas-pas du doon diine ju mat. Pas-pas bu ne cib xolit te nit ki du ko jëfe, te nit ki du jëf jëfi saahir yu koy firndeel, du doon diine ju mat. Waaye ñaar yooyu itam bu amee faaw ñu rafetal ko, maanaam ñu sellal ko, xereñe ko, def ko ci anam goo xam ne dana mucc ayib, mooy tax diine ja mat. Loolu kon mooy liñ ciy njëkk a jànge. Bokk na ci liñ ciy jànge mooy ñu xam ne jëf yi dafa am ay ponk, daa am ay jëf yu ëpp solo. Lépp lu Yàlla digle ñu koy jëf ci ay cër mbaa mu di ko tere ñu war ko wattandiku, Loolu lépp buñ ko boolee ci diine ji moo tudd lislaam. Loolu nag ñu ne bu doonu tabax, jën ya ko téye juróomi yëf la. Mooy nga seede ci sa làmmiñ, ginnaaw boo dëggalee ci sa xol, ne Yàlla rek moom mooy buur, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Nga xam ne loolu faaw nit ko wax ko ci aw làmmiñam, nit ñi dégg ko ci seeni nopp, man koo jàppe ab jullit. Ku nanguwut a wax kon baat yooyu te man koo wax, duñ ko mën a jàppe ab jullit. Kon loolu tudd baat yooyu, tudd ñaari baat seede yi, kon moo jëkk ci lu ñuy def ci diine, ñi di ko mën a seede. Kon loolu mooy ponk bu jëkk bi ci ponk lislaam yi. Li ci topp mooy di julli julli juróom ci anam gamu gañ ko diglee, ci na mu gën a mate. Ñetteel boobu kon mooy di joxe asaka saa yu nit ki amee alal joo xam ne charte ya war a tax ñu joxe asaka dajana ca. Ñeenteel ba mooy muy woor weeru koor, muy shahru ramadan, weeru ramadan mu koy woor at mu jot, saa yoo xamee ne nekk na mu kallaf te amul ngànt, di ko saxal di ko woor at mu jot. Juróomeel ba mooy bu amee alal ak wér ak kàttan, mën a dem aji Màkka, mu aji Màkka benn yoon ci dundam. Kon juróomi yëf yi lañuy tudde ponki lislaam. Moo tax beneen xadis ba di wax ne: buniyal islaamu ala xamsin, shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakati wa xajjil bayti wa sawmi ramadan. Kon loolu duñ ci dañ jàng ci xadis bi ne kon lii juróomi yëf yi mooy ponki lislaam. Ci xadis bi dinañ ci jàngee ne itam ni lislaam amee ay ponk, maanaam jëf yi ni mu amee lu ci ëpp solo, lu ci gën a ràññiku, loo xam ne bu lislaam doon ab néeg, moom ñu ne mooy jën yi ko téye. Naka noonu gëm Yàlla it am na ay mbir yoo xam ne moom it faaw kii gëm dana ko gëm matal ko. Loole doon lu ñuy tudde ponki gëm. Xadis bi kon leeral na lan mooy ponki gëm, maanaam mbir yi nga xam ne képp balaa nit a gëm gëm gu mat des na da koy matal. Mooy day gëm jëmmi Yàlla, gëm ni Yàlla ko am la, koo xam ne kenn la ci jëmmam ak i meloom ak i jëfam, niruwut kenn, kenn niruwu ko, lépp loo xalaat wuute na ak loola, te moom rek it lañu war a jaamu. Mboolem melo yi mat yépp daje na ci moom, te wenn melow matadi jegewu ko, amul nawle, amul ndend. Nga xam kon da ngay gëm Yàlla la aji ca buntu booba lépp, nga xamlu ko ba noppi fas ko. Kon mooy gëm gi aji ci jëmmi Yàlla ci boppam. Bu loolu weesoo, nit gëm malaaka yi, gëm ne Yàlla am nay malaaka yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll ci bari waaye ku dul moom. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Malaaka yooyee duñu ay ruux lañ, dañ leen bind ci ak leer, duñu mooy Yàlla, duñu juyoog ndigalam, duñu lekk, duñu naan, amul góor, amuñu góor ak jigéen, tey sobe du génne ci ñoom. Sàbbaal Yàlla ak sellal ko itam lañuy dëkke. Malaaka yooyu am na ci 10 malaaka yoo xam ne jullit bu nekk war naa xam seeni tur ak malaaka mu nekk la ko Yàllay jëfloo ci digganteem ak jaam ñi. Kon loolu mooy ponkum ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ki gëm ne Yàlla wàcce na ay téere ci ñi mu yónni, la ko tàmbale ci suñu maam Adama moom njëkk a yónni ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi mujj a yónni. Mu gëm ne téere yooyu ci Yàlla la wàcce, te lépp lu ci nekk dëgg la, ndax wax Yàlla lay doon. Téere yooyu yépp nag, téere bi ci mujj a wàcc mooy Alquranul Karim, moo ëmb, moo tënk la nekkoon ca téere yu jëkk ya ba noppi dolli ca lu nekkutoon ca ñoom. Lépp lu ñu soppi woon mbaa ñu jëfandiku ca ci lu dul noonu ci téere yu njëkk ya, moom jubbanti na ko. Kon mu gëm loolu. Lu gàtt-gàtt mu xam ne téere yooyu am na ci ñeenti téere yoo xam ne lu mu néew néew jullit bi war naa xam tur yi ñeenti téere yooyu ak yonent yi ñu ko wàcce. Mooy Tawraat bi ñu wàcce ci yonent Yàlla Muusa, ak Injil bi ñu wàcce yonent Yàlla Isa, ak Zabur bi ñu wàcce yonent Yàlla Daawud, ak Alquran ji ñu wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy ñetteelu ponk yi. Ñeenteel bi mooy nit ki gëm ne Yàlla yónni na ay yonent yu baree bari wàcce, yoo xam ne ñu dëggu lañu, yoo xam mënuñoo waxub safaan, ñu am kóolute lañ, mooy ñoo xam duñu mooy Yàlla mukk, duñu def lu xaraam, duñu def lu ñu sib, te it li leen Yàlla digal ñu jot li ko, dañ koy jot li ba mat sëkk, te ñu am xel lañuy doon, ñu mat ci wàllu googu. Bu ko fee mu gëm loolu, ñoom ñëpp day Yàlla dañ dëgërale, day leen dëgërale ay kawteef, dañ defal ay xarbaax yuy wane ne Yàlla moo leen yónni te moom ñoom a ànd, te mu ngi leen dëggal ci lépp lu ñuy wax ak lu ñuy def. Mu gëm ne yonent yooyu mat nañ 313. Ki ci njëkk mooy Seydina Adam alayhi salaam, ki ci mooy mujj mooy te gën ci tey seen kilifa ñoom ñëpp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu ponk, juróomeel bi mooy mu gëm ne bis dana ñëw, bis penc dana ñëw, yomal xiyaam dana taxaw, bis boo xam ne bu ñëwee ca la Yàlla dajale mboolem ñu bindoon ci ay jinne ki nit, ay doomu aadama ki jinne ak i malaaka, ñu daje ci benn barab, mu ñépp mu gaaral leen, ñépp taxaw ci kanamam, mu àtte leen, xisaab leen, kenn ku nekk mu fay ko la mu yellool, dugal ko ci këram ga mu yeyoo, muy aljanna baa fa ca des. Kon loolu tam la ñuy wax lépp it ne dana xew ca bis ba, mu gëm ne lu loolee lépp dëgg la. Yañ cey wax yépp mu gëm ne luy am la, buñ ca àggee dana am te dana ci teg bëtam. Mu dëggal loolu, dëggal itam ne lépp lu am Yàlla moo ko dogal, lépp lu am rek ak fu mu mën a amee ak nu mu mën a amee, mi ngi amee ci xam-xamu Yàlla ak nammeelam ak kattanam. Moo xam loolee lu baax la, moo xam ab safaan la, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Kon lépp lu am rek ak fu mu mën a amee ak ci ku mu mën a jóge, ci ku mu mën a amee, waaw, Yàlla ci boppam mooy ka ko amal ci coobareem ak kattanam ak xam-xamam. Mu dëggal loolu ci xolam. Kon loolu mooy juróom benni ponk yi nga xam ne ponk ki gëm, mooy li mënta ñàkk ci jullit mu fas ko ci sunu boroom ak ci malaaka yi ak ci téere yi ak ci yonente yi ak ci bis bu mujj ba ak ci lépp loo xam ne ab lu am la lu Yàlla dogal. Kon loolu dañ xadis bi ko jàngal nañu ponki gëm, xamal nañu rafetal.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon ci xadis bi dañ ci jànge lan mooy rafetal, te mooy nit ki buy jaamu Yàlla mu mel ni mi ngi jàkkaarloog, mi ngi gis Yàlla mi muy jaamu, ndax xam ne bu ko gisul it moom mi ngi koy gis. Loolu kon day tegtale ak xereñe gu muy xereñe li muy def, ak teewlu gu mu koy teewlu, teewlu gu mat sëkk ak toroxlu gu mat sëkk. Ndax ku doon jàkkaarloog sunu borom di ko jaamu, boo xam ne wóolu na leen yaa ngi gis sunu borom, boo ko dee jaamu da nga xereñe li ngay def, da nga ci sonn ba defee ko nam ko santaane, da nga teewlu teewlu gu mat sëkk it, toroxlu itam toroxlu gu mat sëkk. Kon loolu la wax ne mooy rafetal. Loolu nag wutalu ko ay ponk, ni mu wutale lislaam ak liimaan ay ponk, wutalu lixsaan moomu ay ponk. Waaye boroom xam-xam yi ñoom am na yoon wu ñu jàngale woo xam ne bu ca nit ki jaaree dana mën a yegg ci melokaan wi ñu wax. Kon ñu xam ne kon diine du waxi, du rek ay wax ak i jëf kese, du pas-pasu kese, waaye ak pas-pas la buy ànd ak i wax ak i jëf ak melo yépp day daje, diine ji door a mat. Loolu kon dañ koy jàng ci xadis bi. Bokk na ci li ñu xadis bi jàngale moo jàngal mooy ne yawmal qiyaam kañ lay ñëw Yàlla rek ko xam. Seydina Muhammad, yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sunu boroom xamalu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xamalu ko Seydina Jibril. Kon Yàlla moo jagoo boobu xam-xam, xam moom rek moo xam kañ la bis penc di taxaw. Loolu dañ ciy déggee ne kon ab jaam lu mu kawe kawe daraja mën naa am lu ko ump ci mbiri sunu boroom. Kon sunu boroom desul xam ci xam-xamam lu dul la ko soob, wala yaxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Ndax fii xam la ne kañ la yawmal xiyaam di taxaw Yàlla rek moo ko xam. Xam la ne fii ne màndarga am nay tegtal, am nay màndarga yoo xam ne buñ ko gisee ci jamono mën nañoo xam ne ñu ngi ci mujjug jamono, bi taxaw ay bis penc soreetut buñ ko nattee ca la weesu ci jamono. Loolu mooy buñ demee ba jigéen ju ñu yilif di jur ab sangam, da am doom joo xam ne sang lay doon ci moom. Boroom xam-xam yi wuute ci loolu nu muy amee. Am ñoo xam dañu ne bu lislaam yaatoo ak noteelam yaatu ba ñu jàpp ci yeneen xeet yi ay jaam yu baree bari yu jigéen, ba jullit yi def leen ay taaram am cay doom, su boobaa loolu mooy jigéen ju am ju jur ab sangam, ndax su boobaa doomi sang bi ab sangam lay doon. Am ñu ne de warta tekki loolu, ndax loolu moom ba mu amee yàgg na, ba yonent bi wax lii sallallahu alayhi wasallam fekkoon na loolu tàmbalee am. Booba ñu ngi daan xare di jàpp ay jaam di ko séddale nit ñi di ci ami doom. Kon loolu te li mu wax moom lu dikkagut la war a doon, te lii bi mu koy wax fekk na mi ngi am. Kon ñu ne warta tekki loolu. Am ñu ne li muy firi mooy Bu ñu demee ba sang yi di fab di jaay seen doom, seen yaayi doom yi. Xam nga ci bi moomeel di am, ku moom jigéen def ko taara, boo ci amee doom, doom ja day doon sang. Su ko fee ndey ja it day daal di gore moom itam ca saasa. Su boobaa kon ndey ji dootu nekkati jaam bu ñuy sañ a jaay, mbaa ñu di ko liggéeyloo liggéey yu diis, mbaa ñu nangu alalam. Kon suñ demee nag ba ñu safaan ak loolu, di jaay ndey jaam yi, ndey sang yi di jaay jigéen ñi leen amal doom ba noppi, nga xam ña ngay def lu wuuteeg ndigal li, te loolu bari lool. Su boobaa ñu ne loolu lay tekki. Mbaa suñu demee daal ba jigéen ñi nga xam ne ay moomeel lañ di jur ay gor, ñu wëlbatiku ñoom di leen jaay, njaay may jokkalante ba àgg ci jigéen ci boppam jiñ jaayoon ci boppam, doomam mën ko jëndaat te du xam ne mooy yaayam. Su boobaa ñu ne loolu lay tekki. Am ñu ne déedéet, li muy firi mooy bu ñu demee ba jigéen di jur buur, jigéen ji ñu moom, ju bokk ci askan wu ñuy moom, bu ñu demee bay jur ko, bu juree koo xam ne bu ñu demee bay jur ay nit ñoo xam ne ay buur la ñuy doon, ay buur la ñuy doon, yilif mbooloo mi, seen ndey jëleen juróom bokkaale ca biir mbooloo ma ñu yilif. Am ñoo xam ne loolu lay tekki. Am ñu ne mooy bu ñu demee ba ñàkk yar tasaaroo ci àdduna, ba nit ñi war maatuñ seeni ndey, ba di bu ñuy wax ak seeni ndey mel ni kuy wax ak koo yilif, di ko yar, di ko gëdd ka dóor ak a jànni ak a toroxal ak a suufeel. Bu ñu demee ba nit ñàkkub yar ba àgg ci di ñàkkee teggin seeni waajur, ba mel ni ñoom léegi ñoo wëlbatiku daal doon yarekat yi yar seeni waajur, su boobaa loolu mooy màndargam bis penc. Lu mu ci mën di doon, maanaa yi ñu wax am na ci yoo xam ne gis nañ ko ci jamono. Ñaare ba ci li mu waxoon ci tegtal yi mooy bu ñu demee ba ñi féete woon suuf nag bokkoon ci ay askan yoo xam ne ay sàmm lañu daa doon, di def tànki neen, di def yaramu neen, di néew doole, ñu leen di dimbale. Bu ñu demee ba ëpp alal ci nit ñi, bu ñu demee ba nekk itam buur yi nga xam ne ñooy ëpp, ñooy suuti tabax, su boobaa loolu màndargam bis penc la, jegeeg bis penc. Loolu lépp nag ñi ngi koy gis. Kon ci xadis bi dañ ci jàngee ne daal ñi ngi ci mujjug jamono, taxawaayu bis penc buñ ko nattee ca ci jamono ji, jamono jaweesu, kon jege na, ñu ci mujjug jamono, ndax tegtal yi mu wax ci xadis bi ñu ngi koy gis. Kon loolu lu ñuy jànge la ci xadis bi. Bokk na ci liñ ciy jànge itam mooy ne Seydina Jibril alayhi salaam daana soppiku nit, daana soppiku jëmmi nit, daana soppiku jëmmi nit di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yor melaw doomu aadama. Am na ci saxaaba yi ku ñuy wax Dihyatul Kalbi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Jibril daana ñëw yor aw meloom, daana ko dikkal yor aw meloom. Loolu kon dañ ci dégg ne ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana mën naa gis Jibril, ndax Seydina Omar mii nettali xadis bi moom gis na Jibril, gis moom ñam toogaloon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee. Kon wan dañ ciy dégg ne kon ku dul ab yonent mën naa gis Seydina Jibril, ndax Seydina Omar mii ak ñi mbokkaloon jataay ba ñoom gisoon nañ Seydina Jibril alayhi salaam mu yor jëmmi nit. Kon loolu lu mën a nekk la, des na ko jànge ci xadis bi. Bokk na ci jànge itam mooy ne ab jàngalekat war nay wàcce boppam ba tolloog ñi muy jàngal, di waxe, di wax fa tolloog seeni xel. Seydina Jibril bi mu bëggee jàngal saxaaba yi seen diine, wàccul ca meloo ko Yàlla bind rek ak i laafam dikk wa, ndax bu ko defoon ñëpp daw ko, ragal ko. Waaye dafa yor melow nit ku rafet, ku ñu mën a wetli ko, ku ñu ñeme. Kon wàcc na ba niroog nit ñi, teg na ca it wax ak nit ñi fa tollu seeni xel, mooy mel ni ku xamut di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko tontu. Kon ma ngay wax ak nit ñi fa tolloog seeni xel. Loolu tam bokk na ci li ñuy jànge ci xadis bi.
Kon daal xadis bi daal bu am solo la boo xam ne buñ sukkandikoo la ci diine, ay xam-xami diine yi ñu ngi ko jëlee ci xadis bi, fiq ak tawxid ak tasawuf yépp ñu ngi ko sukkandiku ci xadis bi. Téere yu dul jeexit ak i xam-xam taalif nañ ko ci. Kon xadis bu mat a yittewoo la, bu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi tënk fii kàddu gi, di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.